Maam Ndiaye sañ seeti nga, mais mbaam li nga sañ see lan la? Réew mi yëngu na.
Maay mag ji, maay mag
Taalibe Serigne Fallou Mbacke bi defati na.
Waaw, loolu daa leer. Yéen a ma la jël nag, journaliste yi la jël. Journaliste yi yéen la jël.
Yaa xew nag. Man nangu naa la.
Ñu ne bu mu ñëw. Da may rayal. Mais sa or lan la?
Depuis ma naissance dama mën a takk or. Or sama yëf la nag, xale yi xam nañ ko. Weela maa.
Mais li nga def ci bisu Ndeya bi.
Li nga sañse. Ndeya sama xarit la. Nee naa leen internet boole wuñu. Te Olof Njaay nee na nit boo xamul nim la def lam la def a tax yëkkati cër bu mag bi jox ma. Démb nag dégg naa lu ne Maam Njaay lu tax ñëwul, mais tey la xew. Anytime tey la xew. Musul xew. Jour bi ñor moo nekk tey. Te tey ngeen gis lépp, tey laay toj géew bi, tey laa fi def yëfu bandi, tey laa koy yoon.
Daf la magale, donc da nga waroon ñëw ci anytime ñi nga xam ne ñuy commencé di la wax nan nga.
Anytime, waaye anytime kañ la xew ci réew mi nag? Waxtaan rek, wax dëgg ci la. Da ngeen a bu njëkk, xam nga Sénégal nañ lañu war a bàyyi seen caméra yi jege na ma nag, pousse leen tuuti.
Wax leen waa koñ bi gën leen seetaan xale bu yaru bi takk nan ko. Waa koñ bi gën leen seetaan xale bu yaru bi takk nan ko. Ndey Fatou. Ndeya Ndeya ba mu neex ma kenn du ma tere. Ne ko teral sa ndey bu dee joxe ba. Waa Ndeya neexul yéenam. Ndeya man la mbokkum nday Mame Bassine Thiam danga may teral may ma ay.